Ma Mbaye.
Waaw.
Temps daa mel ne dangaa jox sa bakkan bi Wally Seck, lan moo xew?
Moom bakkan laa ko jox de. C'est que Wally si boppam, damay santaat bu baax Wally Seck, parce que Wally dafa mel ne, xam nga lan laa réccu li ma ko yéex a xam. Loolu laa doon wax Amady chaque jour. Dama ne ko, dama ne Wally, Amady, li ma xam waa li ma ko yéex a xam daf maa metti. Su ma sañoon daf ma koy teel a xam, parce que xaw moon jikkoom, dañ ma naan jaxase ak moom, may wax lu nekk di ko xas.
Waaw, yaa ngi koy attaqué de.
Waaw, di ko attaqué. Yow sax danga ma daan mere si loolu, mu ko daan attaqué. Mère Diaga ndeysaan daan na ma sax woo di ma naan bàyyi sama doom ji.
Sama kër.
Yaayam daan ma woo naan bàyyil sama doom ji, sama doom def la dara.
Boobu yaa ngi woon si Matar Diop Subatel.
Non, xam nga rek affaire showbiz la, affaire xam nga dama bëggoon showbiz bi neex rek, ma ko daan attaqué ba mu xaw ma see, xam nga duma xam nga. Mais chaque jour su ma ko attaqué woon rek, dama ko su ma xëyee dama koy gént. Chaque jour su ma ko attaqué, su ma xëyee dama koy gént, su ma tëddee dama koy gént.
Kon da ngaa bëgg a Wally borom bopp la.
Waaw, léegi ma def attention. Léegi Yàlla def bi may naan Amady nga xamante ne ku baax la, dem ne ma kaay fii ñu dem, ma won la yoonu tekki. Li ngay def du yoonu tekki, kaay ma won la Wally mooy yoonu tekki. Mais moo ko xamee da ngay gis Wally baax bi mu baax ak bëgg mu bi mu bëgg. Man maa ngi doo ko comprendre lan moo tax mère dañ daan mère daan ma communiquer naan bàyyi sama doom, soo ko xamoon doo ko attaqué. Maa ngi ko doo ko xam te maa ngi koy jéggaluwaat, maa ngi jéggaluwaat sénégalais yi, maa ngi jéggaluwaat mère Diaga mi nga xam ne mi ngi tëdd si Allah, maa ngi koy jéggaluwaat. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla na suuf sedd si kawam, Yàlla na ko Yàlla yokk ay, Yàlla na yàq Yàlla yokk ay leeram vraiment. Jërëjëf.
Ok, gis na la làmb ji Sa Thiès Zarko, gis na nga communiqué, lan moo xew? Te bàyyi sa xarit la. Communication bu nga doon def si làmb ji, gis na nga bi yoon nga communiqué si communication, da nga jékki-jékki rek gis na nga fi ay vidéo naan dem leen seetaan làmb ji si calki.
Ah, vidéo boobu, non, vidéo boobu cal cal ko waaye booy bi sama xarit la rek, dama ko doon jàppale. Xam nga maa ngi gis gars yi naan ma ay ku ma ku nekk ma woo, ku nekk ma woo naan ma lu tax ngay def vidéo bi, lu tax ngay def vidéo bi. Laaxi ma ne du vidéo, xam nga man xaw ma ni woon sax combat am na, billaahi xaw ma ko woon, barke Rasulaay xaw ma ni woon combat am na Sénégal vraiment. Moom moo ma woo ne ma xanaa yëgu combat bi, ma ne ko damay def sama scène, yëgu ma, xoolal fi benn bitik sax laa toog def ko, xaw ma woon sax dama ko def récemment.
Léegi D'accord, xamoo ko, mais yow kër bàyyi nga doon fréquenté. Déglu ma rek, dama bëgg nga xoolal, déglu ma rek, xam naa lu baax, bëgg ñu toog jël nga fi Wuy ma, defal naa ko rek, jël nga fi kaamil.
Lu fi loolu? Xanaa dañ laa yónni.
Ay xool mbay yoon kenn yónni ma, jël nga fi kaamil waat fii nii.
Si bàyyi waay demee.
Kenn du leen laal, mais lu ma la ma ni problème bi
Problème ban mooy problème am fi? Man xaw ma ni woon combat am na.
Mbay, arrêté la nga naan combat man amul jot.
Barki Rasulaay xaw ma ni man mbay xaw ma ni woon combat am na Sénégal, wax dëgg Yàlla.
Kañ nga dégg bàyyi?
Non, may ma gëj naa ko.
Lan moo kan moo la boole ak bàyyi? Lan moo seen problème yi ñaar? Waxal Sénégal lan moo.
Waaw, non, yow da ngaa dégg ñu ne.
Yaa ngeen dafa nànk rek, yaa ngeen am problème, ngeen jubóowaat. Jël nga fi kaamil fii si internet bi, ñëpp di seetaan, nga défendre leen, jox leen seen bakkan. Tey jékki-jékki ji làmb ji kenn gisuloo si, daana la gis, daa nga ma sax woo na ma tig nañ dem làmb ji, affaire yooyu noonu. Man noonu ma xam nga loolu moo waral lu xew. Qu'est-ce qui se passe? Waxal loolu Sénégal dégg na.
Non, dara xewul bilaay. Kooku sama xarit lay nekk, comme nga sama kii dafa xat rek, temps dafa xat rek. Waaw, dafa xat rek moo tax xam nga ba pare yëgu moo ni woon combat am na Sénégal, wax dëgg Yàlla. Waaw, man moom affaire lamb yooyu man dama see musul nekk sax, man mooy loolu.
Sa Thiès moo daan Zarko.
Ah, xaw ma ne woon ah.
Sa Thiès daan Zarko, noo jàngatee làmb ji, seetaan nga ko?
Non, seetaan ma ko, xaw ma ne woon combat am na.
Léegi Nga doon wax kan gars yi dama leen seetaan làmb ji Cerki.
Am na. Waaw, cal moom ma ko foofu, moom ma woo, cal moom ma woo ne ma combat am na tey ak lii ak lii ak lii. Man lu ma concentré wu, lu ma yëgul sama lu ma loo xamante ne yëguma ko, yëguma ko. Loo xamante ne yëg naa ko, yëg naa ko, mais yëguma ko, comprendre nga? Waaw, man ku ma talul taluma la, ku ma kii, ku ma talul taluma la, ku ma kii man danga may tal ma tal la.
Voilà.
Comprendre nga? Danga may yëg ma yëg la, danga may soo ma sànnee ma sànni la. Comprendre nga? Soo ma ignoré ma ignoré la. Soo ma dama juddu foo xamante ne sama yaay dafa juddu fu daf ma juddu fu baax, sama papa juddu ma fu baax, kenn gënu ma. Ku ma fi gënul gënoo ma fii, ku ma fi gënul gënoo ma. Comprendre nga? Ku ma fi gënul gënoo ma. Waaw, foofu rek laa yem. Ku ma fi gënul gënoo ma. Soo ma ignoré ma ignoré la, joxoo ma lekk, joxoo ma naan. Comprendre nga? Dañuy sekk jàmm ak yow. Comprendre nga? Man damaa mën fe teg, man damaa mën sama nit. Comprendre nga? Man sama nit moom kenn du ko laal. Sama nit même su ma fa amul dara kenn du ko laal. Comprendre nga? Man maa mel noonu. Man sama nit dama Sama nit kenn du ko laal. Sama nit moom dama siy dee. Su yeboo nañ ma dóor fetal sax, man damay protéger sama nit. Comprendre nga? Mais nag su ko jaratul, jaratu ko, wax dëgg Yàlla. Ah tig maa ngi lay.
Fula gi moom, fula gi ak fayda gi moom, loolu moom dese na si yow quoi, parce que yow da ngaa mën a matal si nit te du la gëstu quoi.
Waaw.
Jamono ji nag mbay mag nga, doo xale quoi, tu vois.
Waaw, lu bëy daan dundee.
Mais mënoo dunguru ay nit ñi nga nit, promoteur yeeg musiciens yi ñëpp tey bàyyi si amee làmb war na mën a ñëw mbay en tant que influenceur, yow xam nañ la comédien tout ça, war a waxante ak yow si benn cachet jox la nga def publicité. Loolu Moo yoon sax.
Non, du question cachet. Non, non.
Wala sax dafa ndànk.
Non, du question taxawal, du question cachet.
Wala sax mu yëg la quoi.
Non, du question cachet, affaire yëg-yëg la. Comprendre nga? Man lu ma yëgul yëguma ko, lu ma kii kiiwuma ko. Man damaa nekk sama yoon, xam nga, maa ngi kii, maa ngi dund, maa ngi jox sama yaay, di jox sama papa, ah wéeru ma si kenn. Comprendre nga? Maa ngi fay fi ma dëkk, tàllal ma kenn loxo. Ah, comprendre nga? Man li ma nekk nii dama siy dew dépense rek. Comprendre nga? Ah, Yàlla baax, Yàlla def na ba musuma yëkkati sama loxo di ñaan kenn naan ko jox ma. Comprendre nga? Bañ na ba sax ah Amady Badiane du ma kii da daan ma waalee ngi ne laaj ko, ma ne ko non, non, du ma ko def loolu. Barki keroog la Waly wax na ma ko, Waly wax taxaw na fenn wax ko ne ko mbay musuma laaj dara, mi ngi nii, musuma xam soxlaam. Moo tax fa su ma gisee sax dama koy laaxatu. Comprendre nga? Man bëggu xaw ma sax, xaw kenn xamul sama soxla, kenn xamul sama soxla, mais damaa mën sama nit. Comprendre nga? Fan yaa ngi wax waxu kaamil yoo, waxu kaamil yoo, lu ne laa si dégg, lu ne laa si dégg, barke Alxuraanul Karim, lu ne laa si dégg, ku ne woo na ma, lu ne laa si dégg bi ma jëlee kaamil ko. Loolu laa gën a rëcc, mais dafa tax teg na nag, xam nga boobu xaw ma woon, mais Yàlla baax na ba mu ma wonee. Waaw, Yàlla baax na ba ma wonee, xamaan naa, gën naa xam àdduna. Waaw, mais man tik lu ma yëgul yëguma ko vraiment, waaw.
Ok, kon daal mën nañ jàpp ne mbay léegi ku ko boolu si affaire am doo ko si gis.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ku ma woowul, ah ku ma woowul ne ma lii ak lii, mag la, mag magu jëmm la. Même su ma doon yor 10 dërëm sama poos, du ma dem di la taxawaal loolu, di la kii. Comme naan nga lu bëy daan dundee ba am sikkim, ah su ko continuer nekk fa tabax fa étage ak yooyu. Comme naan ah man su ma yoree 10 dërëm, sama papa dafa ma daan wax ne soo xiifee, soo xëyee yoroo dara, continuer nga woor. Soo wooree ba fajar gi ba ngoon, di nga am loo dugal sa gémmañ, di nga am 100 francs yoo xamante ne di nga ko dogee. Mu ne ma soo stressé woo, amoo ko waxal, takkal sa dàll yi dem dawi wala ngay dox. Moo tax yenn saa yi damay dox rek, ñu naan ma bay looy dox. Xam nga yooyu yëpp dama ko ant lii yëpp. Man faalewu ma kenn, lijjantiwu ma kenn. Sama papa na kontaan ak sama yaay na kontaan, sama papa na kontaan, sama yaay na kontaan. Amatuma benn problème ak kenn, kenn, kenn. Damay dund, comprendre nga? Su ku ma gisul garaawul, man nekk si ku ma gisul baax na. Man ak Yàlla rek, dañoo jékki-jékki rek gis ma. Man ak Yàlla rek doy na.
Ba méttee kenn gisul.
Waaw, bi mu méttee gisuma kenn. Waaw, léegi alors bi mu méttee kan laa gis? Kii gisuma kenn. Léegi alors kan laay daw di topp sa ginnaaw?
Ok, léegi Mbaye, dañuy ñëw si deuxième partie bi, mooy cas Fanta Mboup, Mame Ndiaye Savon ak Mame Waly. Yow coow lépp yow la woon, yow mii yaa ndey mbili gi. Tey lan nga mën a teg si loxo Sénégal? Lan moo xew réellement? Lu war coow li?
Mais tig man sama téléphone laa yor, sama ku damay man sama yoon nekk si man. Ku bëgg a wax na wax. Comme man ku bëgg a wax sama téléphone, sama continuer laay wut, day dépense laay daw. Comprendre nga? Ku bëgg a wax na wax. Man noonu laa jàppee slogan boobu: ku bëgg a wax na wax. Taal damay taalal ñëpp. Kii su bëggee xas kii na xas kii, kii su bëggee kii nii kii, kii su bëggee wax kee, kee na wax lee. Mais man su bëggee am polémique, man naa dem ci kii ne la wàññilu kii. Su bëggee am kii, naa dem taax si suuf. Mais su ma taxawee sa taalee sama téléphone bii, loo xam looy wax na leer. Comprendre nga? Parce que nit nag doo ay dof, doo dof. Xam nga li nga war a wax, xam nga li nga xam sa diggante nit ak nit, xam nga noo war a communiquer ak communiquer. Comprendre nga? Man nit sañ naa jàkkaarloog yow, laaj ma si sama diggante ak yow. Ah, kon dama koy toroxal. Comprendre nga? Waaw, sama digganteeg tig ku léegi moom mu ngi bëgg a yàgg.
Kan moo sañ a ñëw tax taal ma téléphone di ma laaj ci doo diggante ak yow? Kon maanaam ñoom ñoo ko def seen bopp. Ñoom ñooy showbiz seen showbiz, mais man sama continuer laay woote. Man su ma sañoon ñëpp di xeex, may am ay vie. Comprendre Waaw, ok, man daal man naay am vie, ay vie yoo xamante ne faj kii sama yaay, man la sama yaay am.
que daal doo mos a kaa.
Man rek la sama yaay am.
Yaay taw.
Man rek, man maa yor kër, man maa yor kër gi, man maa yor lépp, comprendre? Su feebaree maay faj, su kii yooyu maay kii, kon kenn nekkul sama ginnaaw. Kon damaa war a bala ma ah fan laa jëlee kii. Léegi la lafañ laa.
Takk jabar nag.
Te léegi lafañ laa.
Te doo nga bëgg.
Li ma mënoon mënatuma ko.
Ah, lafañ nga.
Ah, sama tànk bi daa baax.
Tànk bi kay wér na saa waay nag.
Non, léegi damay gisoo soox.
Bayil dóor yi nag. Waaw, d'accord. Léegi problème bi lan moo war a problème bi, Maam Ndiaye?
Non, mais dama xam naa rek dañoo gaaru wante kii, xam nga, gaaru waale gaaru comme showbiz la rek, xam nga, showbiz dafa, showbiz amul fee showbiz la. Showbiz dafa baax si dëkk, nit ñi di comprendre, di kii, di xam. Waaw, loolu showbiz la rek, mais man kiiwu ma kenn, man showbiz la rek comme.
Non.
Waaw, Waly ak yeneen.
Gis na la aussi nga dem Fanta fekk ji ko.
Waaw, Fanta daf maa invité, daf maa woo, moo tax dañ maa invité. Man fu ma invité ma dem, wax dëgg Yàlla. Ku ma woo ne ma baykaay fii, su ma amee jot damay dem, wax dëgg Yàlla. Gisoo eggalewu ma ko sax bi muy dem, ànduma moom, damaa voyagé woon si kii bi laa ñëw am fa 2 fan delluwaat. Man moom dama ko jox naa ko cër bi nga xam ni moom la ma man ku ma jox cër ma delloo la ko. Vraiment, ki ma bëgg rek moo ma sonal.
Léegi noo gisee sortie Fanta bi?
Waaw, loolu la, dañuy di classante rek, loolu la.
Non, sortie bi mu def fee laa dem.
Waaw, c'est bon, parce que moom tamit dafa am ay public am, dañ nga ay fans. Ah, Maam Ndiaye dafa am public am, am ay fans. Adji Mass dafa am ay public am, am fa ay fans. Kii Diva Saliou am ay fans, am ay, dañoo war a kii, dañoo war a kii, xam nga.
Léegi Adji Mass bi mu ci tudd mooy seytaane bi rek yow.
Ah, kan?
Adji Mass bi naan moom mooy seytaane bi, moo jaxase.
Waaw, Adji Mass bëgg naa jikkoom parce que day yombal sama liggéey. Bëgg naa parce que lu xeeb lu waa ñoom daal seen diggante, ah, lu xaw ma lu Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Yàlla nañ gën a féewaloo. Waaw, man moom war dëgg Yàlla.
Yow bëggoo yow.
Waaw, bëgguma.
Bëggoo ñu juboo quoi.
Waaw, même woykat yi sax su ma sañoon ñoom ñëpp ay xuloo.
Non, dinaa ñëw sooykat yi. Yow bëggoo ñu juboo kon instant yii.
Waaw, bëgg ñu ma ñu wax dëgg Yàlla bëgg.
Maam dem na voyage ak fu.
Ah, Yàlla nañ gën a xuloo.
Waxoon nga fi mariage de foog maam ba léegi gisaguñ ko.
Non, dina ñëw. Xam fu moo yoragul xaalis rek. Fu moom sama xarit la, moo yoragul xaalis, mais bëgg na maam nag.
Ah.
Waaw, bëgg na te dañ de.
Kon dañuy génn.
Ah waaw, dañuy génn de. Waaw, dañuy génn de.
Ah.
Waaw, te bëgg naa nag ñu mariage ñoom ñaar.
Waaw.
Maam chaque jour mu ne damay takk fu, mais chaque jour mu annoncé ma takk, chaque jour mu ne mbay dañ may takk, mais du ma gis takk.
Gis nga ndeysaan jëkkër ji, jëkkëram ji génn passé.
Waaw, ku baax la say sama xarit.
Wax na la rafet de.
Sama xarit la. Non, ku baax la, ku baax la, ku baax la, kooku ku baax la. Dama koy gis ci affaire yi, mais ku baax la, ku am cër la, te ku noppi la tamit. Man damaa bëgg nit ku noppi. Waaw, ku noppi la, ku dul wax la.
Gëj nga ko gis sax kay, c'est la première fois mu génn wax de.
Man xamoon naa ko nag, joxoon nañ ma ay bu yàgg ne ma kii la, mais mun ma bu xam nga mënu ma see wax parce que xam nga rek mooy loolu, parce que ku yaru la quoi.
D'accord, ok. Problème Mame Wallo ak Mame Bassine.
Non, ma loolu problème boobu maîtriser gu ma ko, parce que nii maa ngi dem xooli Maam Waalo lan mooy waral problème bi.
Mais jooy nag Mame Wallo da ko wax mbay jooy mi jooy dara.
Non, Maam Waalo dañ ko liggéeyoon nag, tànk bi dafa néew bi.
Kan moo ko liggéey?
Ah, dafa tànk bi dafa néew nag.
Da ngaa gis tànk bi?
Non, moom laa bëgg dem xool nii parce que loolu déggante nañ, mu ne ma dañ maa tànk bi dafa néew yi, mënatul lu bëri.
Moom moo la ko wax?
Waaw, tànk bi dafa néew yi, am na da koy nëbbu nag, mais tànk bi dafa néew. Maam Waalo man dama am ñeewantal si moom. Dafa am ay doom yu tëj ay doomam, amul ko dimbali.
Doom yi ba la ñuy prison.
Loolu la ma wax. Fi muy liggéey noonu, fi muy liggéey noonu, gars yi dañ ko lu mu wax Maam Waalo kenn waru ko topp, lu mu wax dañ ko war a baal. Am na nit ñoo xamante ne Sénégal àdduna, am na nit ñoo xamante ne dañ fee nekk, mais lépp lu ñu def dañ ko, parce que am na loo xamante ne stress da koy def. Comment nga am na loo xamante ne boobu bu toj da koy def. Yenn saa yi nga wax wax joo xamante ne baaxul, mais danga koy génnee parce que li nekk sa xol mooy bëri ba yenn saa yi da ngay def ay musiba. Wéeru woo si kenn, yow rek yaay dem di indi yaay kii, loolu dafa metti, dafa metti. Maam Waalo dañ ko jàppale waat bu baax, waaw.
Ok, doom ji nag, doom ji ndaw ji muy war a jàngi, war a jàngiwul.
Waaw, mosoon naa def interview si moom, mais dañu day jàppale yaay ji.
Parce que est-ce que tamit am na fond bu mu dugalee école, doom ci école? Est-ce que dina ko fay? Est-ce que dina ko toppatoo? Est-ce que am na, parce que moom mook doom ji rek a nekk de. Waaw, est-ce que dina mën a jug fajar di ko toppatoo weer, dina ko fayal taxi, xaw ma oto? Est-ce que loolu budget boobu, est-ce que yor na ko? Waaw kay, loolu nag lu jar a bàyyi xel la, parce que tig soo àdduna dafa métti de. Damay xëy dem hôpital, mais am na ñoo xam ne ñu bari ñu ngi dagg seen tànk yi, ñàkk piqûre moo tax. Piqûre boobu di jar 5, 10 000, xaw ma 5000. Am na ñoo xam ne amuñu ko, ñu bari. Non, affaire dafa métti de, affaire dafa métti, dafa métti de. Bu ñu gis nit rek di ko dëkkal fu mu dëkkul, yéene ko kii, yéene ko police, ah, yéene ko. Am na surtout affaire convocation, gars yi nañ bàyyi xel di bañ a gaaw yóbbu nit ci police di ko.
Convocation yi temps yi bëri na de.
Waaw, non, non, il faut ma insister si loolu. Gars yi, il faut ñuy xool ci Yàlla. Soo nekkee soo ak sëriñ ak yow, mag yu njëkk ñi, kan moo leen daan tooñ ñuy fayu? Sëriñ Touba daaw kenn daaw ko tooñ mu fayu. Yonent sallallahu alayhi wa sallam kenn daaw ko tooñ mu fayu. Danaan jéggale, nañuy jéggale, nañuy jéggale. Man Salim, ñi may saaga nii si kii, di ma saaga, di ma deggal ay ndey, dama am ndey, dama am bàyyi, dama am ma bàyyi leen. Parce que am na ñoo xamante ne kenn du leen topp, am na ñoo xamante ne seen yaay yow la, ñoom lañu yaakaar, seen papa yi ñoom la ñu yaakaar, mais lu ñu def garaawul, takkul fenn. Comprendre nga? Nañ leen bàyyi di gaaw nit yóbbu nit si yoon. Am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd si kaso bi, ñoom seen ñoo yor seen yaay, ah, ñoo yor seen papa, ñu dem, ah, ñu tëj leen. Doo léegi imagine ñu nekkoon seen ginnaaw, fan nañ jëm? Day gën a metti. Dañuy jéggale, nañuy jéggale di jéllale, nañuy jéggale. Nit loo lu mu la def, mën nga koo régler, mën nga koo régler sa digganteeg moom, mais bàyyi, xamoo fooy mujj, xamoo fooy mujj.
Dana waar daam.
Ah,
gaa yi ngi plainte, gaa yi ngi jàpp tëj.
Waaw, non, non, dañuy xool nit si Yàlla, nañ xool nit si Serigne Touba.
Xoolal nu Nogay Kara ak fukki leen tëjee rek genre.
Waaw, baaxul, parce que Nogay Kara moo yor yaayam, moo yor papaam. Keroog bi ma gisee yaay ji di jóge kii maag Diva Saliou, damaa xool yaay di jooy, mu may expliquer affaire yi mu méttee si moom. Comprendre nga? Nogay Kara rek moo fi nekkoon, xam nga loolu dafa métti quoi.
Ñëwaat na société bi, ñëwaat na.
Waaw, si, mais lu mu man loo muñ mu jeex.
Gisante woo ba moom?
Non, non, loo muñ mu jeex, loo muñ. Man bi ma fi defee soog, metti woon na sama yaay, xam nga. Toog naa ay weer yoo xamante liggéeyu ma, sama yaay tëdd, xam nga, yooyu dafa metti. Waaw, yooyu dafa metti quoi.
D'accord, léegi fi ñuy daanele mooy showbiz bi. Showbiz bi temps yi mooy loolu de, daa mel doxul de.
Doxul parce que ñëpp juboo. Waxoon naa leen ko, taxoon naa sama téléphone ne leen bu leen juboo, bu leen juboo, juboo baaxul, ñëppay taxaw.
Sidi de, Sidi moom daa mel ne dane li mu dëgg du fees léegi, lu waral loolu? Jubóo bi la wala?
Xaw ma ko de.
Xam nga Sidi?
Man Wally rek laa xam ak Bassirou, Bassirou Wally.
Noo gisee ndaxte?
Ndax mi ngi góorgóorlu de, xale la, mi ngi góorgóorlu si yoonam.
Ah.
Vraiment maa ngi koy félicité bu baax a baax.
Mia?
Non, xamante wuñu maa moom.
Xam nga Mia mel?
Xam.
Fooy daanalee léegi?
Waaw, di jox ñëpp, di wax ñëpp nañ am jàmm vraiment. Waaw, te ñëw nañu ñëw di kii, parce que jàmbaar nga quoi. Waaw, jàmbaar nga tig, jàmbaar nga de. Yow su ma xoolee rek, yow damay sa famille, yow kese yaa fa nekk. Comment góorgóorlu nga, nañuy félicité ku déparé zéro, kuy déparé zéro dem 200 sax, félicité leen, félicité ko, parce que àdduna metti, kenn jàppalul kenn, dafa metti, dafa metti de.
Mais temps yaa ngi si dara de.
Ah, barki démb damaa jékki-jékki rek, biñ ko si ba suba ñu ne sama papa daanu na.
Waaw.
Xoolal, imaginer nga fere tabax si yëpp, ñu xëy fajar, ñu ne sa papa daanu, dem na hôpital.
Dëgg la.
Te nga daw li ma daj.
Mais Mbaye nag, war nga takk jabar, takk jabar jot na.
Non, sos mais tig bëgg naa takk jabar, mais bëgg naa su ma ko takkee mu toog muñal ma. Bëgg naa su ma takkee jabar ma am temps. Bëgg naa su ma takkee jabar ma concentré wu si moom. Bëgg naa su ma takkee jabar du jooy dara. Bëgg naa su ma takkee jabar du am frustration si man. Bëgg naa su ma takkee jabar ma teral ko, teral ay famille, comme nga, parce que yor jigéen dafa metti quoi. Bëgguma su ma takkee jabar ma kii ko, ma gaañ ko quoi, comme nga.
Waaw, bëgg naa ko concentré si moom, moo tax takk jabar bu yéex, parce que loolu yëpp dama koy sóor, comprendre nga? Maanaam su kii bëgg na ma, est-ce que su ma ko takkee dinaa am jotam? Est-ce que dinaa ko teral? Est-ce que dinaa am lu ma ko yoree? Parce que àdduna jeexagul.
Am nga koy bëggante?
Waaw, am ñu bëri, comprendre, mais dangay jàpp koo takk, mais lu yëpp na day nekk sa xel. Da nga naan: est-ce que su ma ko takkee affaire dina dox? Est-ce que affaire du kii? Parce que mënoo yor sa yaay, ah, say kii, ah, say affaire yi bëri, lu nekk sa ginnaaw dafa bëri, nga bëgg a jël beneen charge tegaat ko sa kaw suy jabar, comprendre nga? Est-ce que loolu nit dina baax si moom, doo du am naqar si yow? Yooyu yëpp dama koy bàyyi xel, mais dossier yi bëri na trop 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 si man vraiment, mais dangay xalaat loolu.
Ñu daanelee gis combat Balla Gaye Siteu, ko faral?
Non.
Mais daa mel ni da nga bay làmb de.
Non.
Ah.
Franc ak Eumeu Sène boobu moom naa si dem, incha Allah.
Sa Eumeu Sène. Ah, kon waa Jàmbaar Production ñoom.
Waaw, boobu moom naa si dem, incha Allah.
Jàmbaar ngay liggéey léegi daal.
Non, boobu sama non, même.
Mais baax na, dinaa la jubal ak Baye dinaa.
Non, déedéet.